Bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko man, yaa raw ña raw te bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Ngorog jom ak fit yaa ko lamboo xaqiiqatan, yaa dem ba del si xoos woo Xaadimu Rasuul.
Ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko man, yaa raw ña raw te bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Ci say mbootu xasida ngay duyal góor Yàlla yi, di fegle safaan ba dolli no Xaadimu Rasuul.
Ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko man, yaa raw ña raw te bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Ku takkoo xasida dal di daj buur bi laa sakin, nga xam dëggi mbootum Yàlla mooy Xaadimu Rasuul.
Ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko man, yaa raw ña raw te bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Ci say mbootu xasida ngay duyal góor Yàlla yi, di fegle safaan ba dolli noo Xaadimu Rasuul.
Ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko man, yaa raw ña raw te bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko man, yaa raw ña raw te bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko man, yaa raw ña raw te bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Ndeyaa raw ña raw te bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Yaa raw ña raw te bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Ndeyaa raw ña raw te bàkku woo Xaadimu Rasuul.
Yaa raw ña raw te bàkku woo